Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mon frère Badara Gadiaga, ah.
Naby Vision.
Maa ngi lay nuyu, di lay bëggee, sama grand, ah, di sama xarit. Mais comme on parle de la politique, ku ci nekk mën na échange. Tout à l'heure da nga ni c'est extrêmement grave de parler de détournement, corruption, c'est-à-dire Badara, mais aussi c'est extrêmement grave nu jiin la loolu te amoo fitu génn wax ak sénégalais yi. C'est très important parce que ale boo gis grand dafa war a am le retour. C'est important parce que on parle de la politique, ale boo gis day am retour. Léegi maintenant yow gars yi la moo tax ñoom ba léegi mun noo génn, mun na justifier seen bopp? Dañ leen taqal wala taqalul leen? Leen génne preuve yi, c'est important. Dañuy waxtaan, sottante xalaat. Et li am solo mooy ñi ñuy wax ay kilifa yu mag nañ ci réew mi. Tu parles de Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, ñi nga wax ni ñëpp ay kilifa nañ ci réew mi, am lu représenté réew mi. Kon bu président Ousmane Sonko waxee yenn yi, ah, yenn kilifa yi toog.
Naby Vision.
Badara Gadiaga, mon frère, ah, kon gars yi lii seen rôle mooy dañoo war a génn wax Sénégalais yi lu leer, mais pas wax rek nag, avec des preuves, parce que c'est important. Foofu leen toll ci jamono jii, on est dans la nouvelle technologie. Te aussi li ngay toog di wax, le monde nous écoute. Le grand Badara Gadiaga, Badara, Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko, jub jubal jubbanti na nu wax.
Kum wa rahmatullah. Vidéo bi dama ko bëgg a def vidéo bu gàtt rek, jagleel ko tuuti Badara Gadiaga, di ko rappeler ne ko Badara, Ousmane Sonko dafa def ay accusation comme ni nga ko waxee, tudd ay nit ñim tudd, comme si tu l'as si bien dit, ñu ngi Sénégal, ñu ngi dund te ñu ngi dégg. Léegi nag yow da nga leen di blâmer ne dañoo war a génn tontu, ñu weddi wala ñu dëggal, ne nit buñ ko tuumaalee dafa war a weddi wala mu génn dëggal.
Naby Vision.
Badara Gadiaga, ci ginnaaw fan yi ci ginnaaw rek, lu weesu lu yàggul dara, dégg naa ñu ne, te mi ngi ci réseaux sociaux yi, ñu ne danga falsifier sa diplôme, amuloo diplôme. Dégg nga ko? Tu peux pas passer inaperçu. Dégg nga ko? Ñu ne dangaa falsifier sa diplôme bi ngay joxe, et pourtant yow génnuloo weddi wala nga dëggal. Dégguma la, gisuma la benn vidéo boo def, bu fekkee am na gisuma ko, foo génne ne ñii waxuñu dëgg, diplôme baa ngi nii, wala nga ne ñii wax nañu dëgg. Dangaa nës-nësal rek bàyyi mu jàll. Tey Ousmane Sonko wax ñii nga ne dañoo war a génn. Badara Gadiaga, yow tu te crois plus malin que tout le monde, alors que gis nga yow li ngay def du jàll. Yow manipulateur nga, yow faux type nga. Billaahi wallahi wataalaahi, Badara Gadiaga, yow tu es faux. Yow jikko naafiq bu bon nga yor. Badara Gadiaga, man de gis nga tey jii ñaanuma ko Yàlla.
Naby Vision.
Mais bu Pastef tasoon dootuma wax ci politique, damay bàyyi. Yow cuuñ nga fii, coppen nga fii. Bi ci gën a récent mooy Badara Gadiaga, lan nga fi waxalul Youssou Ndour? Lan est-ce que li nga ko doon waxal démb ak bërki démb ñeme ngaa toogaat tey di ko wax? Te gis nga bi nga koy wax.
Dëgg la woon ci yow, mais gis nga loolu ñeme woo xaa toogaat di ko wax. Badara Gadiaga, yow tu es faux, yow faux type nga. Boo ñëwee toog ci télé bi di jéem a jaay affaire yu nga xamante ne ça n'existe pas, ay boy town. Gis nga ñi la mag dëkk ci Ndakaaru gii, mag la njëkk laa judd, juddoo biir Dakar gii, yaroo fi, màggee fi. Soo nekkee nandite wala nga nekk loo mën a nekk fii Dakar, ci nga leen fekk. Dellool si sa xel nga xam ne yow naa féq nga. Man maa ko wax.
Aywa, siyaare waat ci ajuma bi. Kii dégg naa Badara Gadiaga la tudd. Dama seetaan benn émission am, mu ni président Diomaye li muy def lépp pour lu neex premier ministre la. Ah mais waaw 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 waaw, luy loolu, luy loolu?
Naby Vision.
Li neex premier ministre moo neex majorité sénégalais yi, ndax ñoo leen wootal fal leen. Xanaa xamoo ni Sonko mooy Diomaye? Xanaa xamoo ni Diomaye mooy Sonko? Xanaa wax boobu war na booy seeni nopp. Am leen jom, am rasu, am lu ngeen di seet, am lu ngeen di jomm. Xool leen seeni njaboot ci ñàkk a wax yi ngeen di ñàkk a wax dëgg, seeni njaboot di ko xool. Xam nga ne xale yi léegi ñëpp ay yore portable di gis ni seen baay mu ngi wax lu dul dëgg. Lan mooy loolu? Lan mooy Diomaye lu mu def rek day xool lu neex Sonko? Waaw waaw, lu neex Sonko moo neex sénégalais yi. Diomaye bu deful lu neex Sonko, lu neex kan lay def? Lu neex kan lay def? Waaye yéen dimbali leen ñu, waaye saa yi wuti leen argument, wuti leen xam-xam. Bu ngeen amul xam-xam ngeen dem defi leneen, dem leen defi leneen. Demal nga jàng maçon, wala nga jàng menuisier, wala nga jàng tailleur, wala nga jàng mécanicien, wala nga jàng étanchéité bâtiment. Man boo ñëwee ma jàngal la ko. Étanchéité bâtiment mooy goudron yi ñuy def ci kaw, boo ñëwee ma jàngal la ko. Jaajëf grand. Mais yow lii nga def métier du sa métier, parce que munoo ko, munoo ko. Yéen du ngeen ay journaliste, du ngeen ay chroniqueur, ay naxaatekat ngeen. Nekk fii di màcc tuñeeg di taxay veer rek di males males ngeen fi nekkee. Ñii dañuy gouverner par force, day neex Sénégal par force.
Naby Vision.
Gis nga bis, gis nga Assemblée nationale bi, maa ngi lay giñal ni cent nangam député, cent nangam député, cent nangam député. Waaye yom leen toog yi ngeen naan may nangam sangam. Yéen da ngeen ñu mën a tee gouverner, da ngeen du ngeen toog, yéen mën ngeen tee réew mi neex, da ngeen ci ëppale dara wala da ngeen ñu gën a sañ wax wala yéen lan la? Yéen dimbal leen nit ñi waaye yéen.
Président Ousmane Sonko dafa jàkkaarloog Amadou Ba Assemblée nationale, mu ni ko: ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais. Mu ni ko seen cuune ak seen ñàkk mën ak seen ñàkk patriotisme mooy yóbbee Sénégal ci gudde gi yépp ñu nekk. Mu ni ko ci li ko ci gën a metti mooy cette frange, mooy ñi gën a fragile ci dëkk bi, réew mi, te amuñu, ñoo ci nar a gën a sonn, te ñooñu ngeen di jox ay 10 000 ak ay 25 000 ñu leen di topp. Mu ni ko: ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais. Président Diomaye, avant présidentielle yi, mu def benn interview ak waa Walfadjri, mu ni leen nguur gi fi nekk ñun dañ leen a xam, dañoo yàgg ci ay tappale, yàgg ci ay manipuler ay chiffres, ba joxe ay détails, wax gars yi naka la ñuy manipuler ay chiffres. Président Diomaye ni ñii ñun dañ leen a xam.
Naby Vision.
Ñu jóge foofu noonu, ñu ñëw, président Ousmane Sonko taxaw, mu ne nous avons hérité d'un pays en ruine. Nous avons hérité d'un pays en ruine, maanaam ñun dañoo donn ndono am réew moo xam te ni dañ koy yàqaate, dafa ràpp. Te pourtant Idrissa Seck, bi muy def déclaration politique générale am bi mu nekkee premier ministre, yàgg na boo yu bëri patriote yi juddoowuñ. Bi mu nekkee biir Assemblée nationale dañuy non, Moustapha Niass la, Moustapha Niass, première déclaration politique générale am daf ne nous avons hérité d'un pays vétuste. Mot vétuste, man ci laa ko xamee, ñu dem dictionnaire, mooy réew mu ràpp. Moustapha Niass loolu la waxoon: nous avons hérité d'un pays vétuste, mooy réew moo xam ne dafa ràpp. Mu ne ñoom loolu la ñu hérité ci Abdou Diouf. Mu ne Ablaye ñoom, parce que Moustapha Niass moo nekkoon premier ministre Ablaye Wade bi Ablaye Wade soog a fàllu premier, mu nekk premier ministre, yàggu fa, 11 mois la fa def. Mu ni ñoom réew mu ràpp ràpp la ñu hérité ci Abdou Diouf. Te pourtant moom ak a jege woon Abdou Diouf. Ba mu bàyyee Abdou Diouf yàggul de, mu jàppale Ablaye Wade nekk premier ministre. Moom loolu la waxoon. Gis nga Sénégal dañoo yàgg nax ci État du caaxaan.
Naby Vision.
Ñii ñooy ay homme d'état. Maanaam Sénégal dañoo tàmbaloon pour ñoom Sénégal boo leen laajoon tey dañ naan Idrissa Seck, Khalifa Sall, Moustapha Niass, Macky Sall, maanaam wala nga ne Ablaye Wade wala ñooñu fi nekkoon. Sénégal def nañ seen bopp ni ñooñu ñoo mën a yor réew mi, ñoo ñooy ay homme d'état, ñoo ñooy borom xam-xam. Mais Sénégal homme d'état yoo xamante ne bu ñu demee ba suñu réew mi tey ji toll ci niveau bi mu toll nii, ñoom la, ñoom ñoo ñu tardé, ñoo tax réew mi nekk réew mu pauvre. Mais attends, équipe boo xamante ni ñi ngi football depuis des années, mosu ñoo gagné Coupe d'Afrique, mais ba léegi jàpp nañ ni Sénégal bu ñu waxee dañuy jàpp ñoo ñooy homme d'état yi. Maanaam ñi ñuy woowee homme d'état, ay kilifa ci politique, ay borom xam-xam ci politique, mais ñooñu ñoo yóbbu Sénégal ci niveau bi mu ñu nekk. Mais ñooñu ay nulaar lañ ko, xamuñu dara. Ñooñu kenn war leen boole. Su ma gisee ñenn ñi naan réew du caaxaan, lan mooy réew du caaxaan? Dañ ñoo yàgga nax ci yor réew ci tappal, lépp dañ ko daan nëbb. Pour ñoom lépp dañ koy nëbb, lépp sutura la, état kenn du wax. Maanaam li président Ousmane Sonko def dem transparence, ñi nga jiite nga di leen xamal li nga lay yor, seen réew mi ngeen yor lii la, nit ñi xam loolu mooy yoon, noonu la affaire war di demee. Mais ñoom dañoo tàmmaloo ni réew du caaxaan, réew ay secret d'état, ay nangam nangam di ko nëbb. Yow ñi ngay jiite nga leen di nëbb yenn yoo xam te ne pour te ñoom ngay liggéeyal. Sa mindaan di nëbb, yow nga moom kër gi, sa mindaan di la nëbb yenn yi te yow lay liggéeyal. Ñun loolu lañ ñu tàmmal ñun.
Naby Vision.
Maanaam exercice bi am démb lu war di am la, population bi di xam lan moo xew, mais dañ ñoo yàgg nëbb, yàgg a tappale, secret d'état, ay secret défense, secret nangam ci kaw askan wi, askan wi dund di souffrir, duñu xam dara li xew. Beneen façon politique lii mooy li yoon ñuy wax askan wi lan moo xew, tappale yi ñuy def seen kaw doo ñu xam ko. Moo tax gisee dëkk bi démb ñëpp choqué parce que tàmmuñu lii. Mais j'espère que tey ci émission vendredi naa fekk yi fi nekkoon yëpp di wax ay waxu bi ñu ne bi président Ousmane Sonko waxee réew mi un pays en ruine, naa fekk yi doon wax yëpp tey ji ñu ngi leen di xaar ñu wax. Benn wax la ñëpp war a wax mooy ñi yoroon réew mi te pasar pasare alalu réew mi ba ñu agsi ci niveau bii. Ñii bu ñu nekkul woon ay jàmbaar, nekk ay gaynde, bu ngeen xamul li Macky Sall def, maanaam situation bi ñu bàyyi réew mi, imagine leen ñu boole ci courant buy coupé te loolu lañ pare woon ñoom Macky Sall, ñu boole ci ndox mu yokk te loolu lañ pare woon ak ñoom Macky Sall, ñu boole ci seen maire yi commencé teg seen ay deal, ambulants yi commencé di génn ci réew mi, loolu lañ pare woon. Ak situation kii bi ni ñu ko saxa, situation mbënn mi nii, loolu lañ pare woon. Mu nekk benn cocktail molotov boo xam te ni bu tàkkee, maanaam ñii dañoo naroon a yor réew mi 6 mois, moment bi ak nawet bi rek askan wi jàkkaarloo ak ñoom. Mais heureusement ba leen Yàlla mayee ñu am xam-xam, am xel, xam ni ñu yore réew, pare pour waxtaan ak askan wi dëgg. Parce que Macky Sall defoon na lépp plan teg day tomber élection législative, mu wàcc dëkk bi, fekk dëkk bi cocktail molotov bi tàng, problème mu neen. Mais heureusement mu seq ak ñoo xam te ni duñ ay jaayir.
Naby